Tey ñi ngi war a waxtaane asxaabul uxdud. La ñu war a waxtaane asxaabul uxdud ak Abraha, borom ñey yi. Moom mi jógoon ni day toji Kaaba gi. Moo tamit war nañu waxtaane histoire am, incha Allahu taala, asxaabul uxdud.
Waaw, asxaabul uxdud benn dëkk la woon. Parce que ñaari histoire yi presque ñoo bokk cosaan, maanaam ñoo bokk dëkk bi ñu jógee laa bëgg a wax. Asxaabul uxdud benn dëkk la woon ci Yemen.
Ci Yemen.
Benn buur juif bu fa nekkoon bu tudd Zunuwaat, mu gëmoon dëkk bi, gëmoon diine Isa ibn Mariam. Am na ñuy wax ni c'est en 571, am ñuy wax ni en 523 après Jésus-Christ. 523 après Jésus-Christ. En tout cas, boo demee dans le Bible hébraïque, ñoom dañuy en 523 après Jésus-Christ la. Donc massacre bi def na plus de 380 morts, mais ñu ne dañuy wax ni presque 1000 morts def na ko. Ci Zunuwaat boobu xëy benn bis ñi leen dama bëgg ngeen génn ci diine chrétien, ñëw ànd ak man jaamu benn xërëmam, te moom safara la doon jaamu. Waa dëkk bi foofu la tàmbaleek ñoom, mais avant mu ciy egsi sax mu bëgg leen ci génnee, mu am benn sorcière am, moom Zunuwaat, sorcière am bi nga xam ne moo ko daan seetal di ko wax, dem ba nekk mag, daal di dikk ci buur bi ni ko: "Buur, man de léegi damaa màgget, damaa am benn mag laa, te samay at du ma dund li ci des bareetul, te lu bare xamatuma ko. Damaa bëgg nga jox ma benn xale bu intelligent, ma jàngal ko yi may def." Ñu boole ko benn xale. Xale bi xëy, ñu ne ko: "Boo xëyee, demal ci sorcière bi nga jàngi fa", maanaam ci njabarkat bi. Xale bi xëy di dem, bi muy dem ba ci yoon bi, mu romb benn labbe buy waaraate ci diine Isa ibn Mariam, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwagul.
Ñëwagul.
Donc 300, 380, 300 nangam après Jésus-Christ, c'est bien avant Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu romb benn labbe di waxtaan, xale bi jàdd fa di déglu waxtaan bi, jàpp ko ci xolam. Muy déglu waxtaan bi, waxtaan bi di neex, mu yéemu, mu naan: "Yàlla, Yàlla, Yàlla, Yàlla", ba mu ba xaw faa naaje, soo ko continuer dem ca sorcière ba, muy njabarkat ba. Ba mu ñëwee ca moom, njabarkat bi ni ko: "Yow, fan nga nekkoon boobu ba léegi?" Mu ni ko rek nangam nangam. Ñu dóor ko, jàngal ko li ñu koy jàngal, mu dellu. Bu retourné ñëw jàddaat ca kii ba, toog fa di déglu, di déglu ba mu yàgg, mu dem ñibbi. Di ko def ba benn bis. Muy wax làbbe bi ni ko: "Yow, fan nga dëkk?" Mu ni ko: "Man dëkk sàngam, damaa war di dem ci diw. Saa bu ma demee, su ma tardé daf may dóor, su ma delloo suñu kër dañ su ma tardé dañ may dóor." Mu ni ko: "Léegi da ngay def, boo demee foofu, nee ko waa kër buur ba, ba ma fay jógee ñoo ma tardeel, ñoo ma fa téye ba tax ma tardé. Waxal loolu njabarkat bi. Boo ñibbee kër buur, nee leen njabarkat bi moo ma téye woon foofu, am yu ma doon jàngal, moo tax ma yéex a ñëw." Donc mu may ko benn temps, benn gap boo xam ne dina ko mën a toog di déglu labbe bi. Xale bi toog fa di déglu ba mujj gi imaan dugg ko, gëm Yàlla. Mu xam ne yii ñu koy wax ay caaxaan la. Mais nag mu nekk ci benn kii bu ndaw ci xelam, am ay doute, di jaaxle daal, lii nu mu koy mesurer, nu mu koy àttee. Ba benn bis mu jaar ci benn mbett, nee nañu am benn rab bu toog ca yoon wa. Désigné wu ñu rab bi ban façon rab la, mais dañu rek am na benn rab bu fa toog, rab bu doy waar, bu raglu. Nit ñëpp tiit di daw. Xale bi tey laay xam ba xam diggante njabarkat bi ak labbe bi ku ci nekk ci dëgg. Jël wenn xeer daal ni: "Yàlla, bu fekkee ni njabar labbe bii li muy wax dëgg la, sama xeer wi Yàlla na dàq rab wi." Daal di ko koy sànni, xeer wi dal rab wi, mu ni xandang dee ci saa si.
La ilaha illallah.
Xale bi dem ñibbi, dem ca labbe ba, ñëw toog ni ko: "Man day tey li fa am lu ma def." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Mbedd sàngam, barab sàngam, aw rab dafaa nekkoon, ma jël benn xeer ñaan ci sa Yàlla ji, yow bu fekkee li ngay def dëgg la, Yàlla naa fi jële rab bi." Daal di koy dóor rab wa, rab wa dee. Labbe bi ni ko: "Kon de raw nga ma, ndax loolu nga am man munu ko. Kon tey ëpp nga ma cër ci Yàlla." Ni ko: "Yow mënatuma laa jàngal ndax raw nga ma." Ni ko: "Waaye maa ngi lay dénk, bul wax fenn ba tudd ma nag", parce que xam na ni bis bu xale bi ay mbiram feeñee, Moom dana am problème.
moom mu feeñ.
Xale bi ñibbi di baagante noonu di dem, mujj gi xale bi mëntu la déggoo teg kii bi, ndax ngëm Yàlla gaa ngi yokk di yéeg ci xolam. Muntu la jëflante ak labbe kii ba, kon njabarkat ba.
Muy wax, dem di wax ak njabarkat bi, di wax ak njabarkat bi, ba mujj bi njabarkat bi tuub. Xale bi gëmloo ko Yàlla, mu gëm Yàlla. Xale bi ñëw ci dëkk bi, wax ak buur bi, mu ne ko, mu ne xale bi wax ko wax Yàlla. Buur bi ni ko: "Yow, li ngay wax ni foo ko jëlee? Nangul kii." Ñu dem jàppi njabarkat ba, indi ko, torturer ko, ni ko: "Xale bi li muy wax fu mu ko jëlee? Yow da ngaa gëm li mu gëm." Labbe ba, njabarkat ba dem ba mujj gi mu avoué ni dafa gëm.
Ndeysaan.
Ñu torturer ko ba mu dee. Dañuy wax ni dañoo jël dara sax, jaasi, gor ko ci digg bopp bi.
Ndeysaan.
Dem jàppi labbe ba. Labbe bi, biñ ko indee moom tamit, ñu def ko la même chose, torturer ko ba mu dee. Léegi nag xale bi, ñu ne ko: "Yow, sa lii ngay def da nga koy bàyyi, nga dem jaamu ji si suñu xërëm bi." Xale bi ni: "Du ma ko def jamais." Buur bi ni leen: "Kon jël leen ko, comme xale la, ngeen yéeg ba ci tund wala ngeen sànni ko." Ñu jàpp xale bi, ay ponkal jàpp xale bi, dem ba ca kaw. Yàlla bëmax gaa yi, ñu wadd xale bi, moom des fa.
Est-ce que
Xale bi ñaan Yàlla nag mu musal si ñii.
Walaay ndeysaan.
Xale bi wàcc tund wi dellu si. Ñu ni ko Yàlla, mu ne ko: "Ah, ñi ngeen yóbbu woon, damaa ñaan sama Yàlla mu musal ma, mu musal ma, ñoom ñu daanu."
Waaw.
Ñu ni kon yóbbu leen ko ba ci digg géej gi, ngeen sànni ko ci digg géej gi, wocc ko fa. Gaa yi jël gaal yàpp ba egg, xale bi ñaan, gaa yi daanu ci biir ndox ma ñoom, xale bi joow dellu si waat. Buur bi ni: "Takk leen ko." Ñu takk ko. Xale bi ni ko: "Pour nga ray ma, fokk nga ñaan ci sama Yàlla man. Rabbul xulaam." Yàlla xale bi lañ doon wax.
Rabbul xulaam.
Rabbul xulaam. Mu ne ko: "Danga may takk, nga woo dëkk bi yépp ñu génn." Ni ko: "Bu ñu génnee, nga jël xeej gi, dëbb ma ko publiquement, dinaa dee." Ñu génnee dëkk bi ñépp ñëw, buur bi woo leen ñu ñëw. Ñu takk xale bi ba mu dëgër, jël génn xeej teg ko ci dënn bi, di ko daaj, di ci dóor, mu mel ni ci du sax foofu deru xale bi.
La ilaha illallah.
Ñëpp jaaxle: "Waaw, lii nu mu mën a nekkee?" Xale bi ni ko: "Buur, yow mënoo maa rey." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Mënoo maa rey. Boo ma bëggee rey, da ngay yëkkati xeej gi nga teg. Boo ko tegee ci sama xol, nga ni bismillah rabbul xulaam, nga dóor. Boo ko defee dinaa dee."
La ilaha illallah. Ko daragalul de.
Waaw. Buur bi def noonu. Ñu jàpp xale bi, teg ko, jël xeej gi teg ci xol bi, di bismillah rabbul xulaam, dóor xeej gi ni pàccax traversé ko.
La ilaha illallah.
Xale bi sedd guy. Waa dëkk bi yépp nag ay ca rabbul xulaam, rab gëm Yàlla.
La ilaha illallah. Waaw, parce que moom dafa sacrifier boppam.
Loolu la doon Ñu parce que xam na ni lii bu ko defee ñëppay gëm par force, devant tout le monde, dëkk bi yëpp taxaw, public, ñu gis témoin, buur bi ci boppam jaar ci rabbul xulaam.
ngir ñu gëm Yàlla.
Soog a man lii, ñu xam ne kon buur bi nekkat du yàllay dara.
Dëgg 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 dëgg.
Ci la soog a nag mu ne nag: "Seen gëm gii ngeen gëm, di ngeen ci génnaat ba set wala ma rey leen." Ci la gas lu benn pax bu rëy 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 bu yaatu, ñuy taxan ay matt di ca def, di taxan ay matt di ca def, ba pax ma fees dellu, ñu taal ko, indi leen, ni leen nag dañ leen di dugal ci biir safara si. Loolu moom moo waral Yàlla wax ko ci suuratu Mburuj que ni xutilat asxaabul uxdud annaari zatil waquud izhum ala yaquud hum ala ma yaxfaluna bil muminina shuhud.
Ndeysaan, waaw.
Ñu jàpp leen di sànni ca biir safara sa, di sànni ca biir safara sa.
Soxor na.
Waaw. Ba rey ca lu baree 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 bare. Buur boobu moom la ñuy wax Zunuwaat, moom moo indi woon histoire boobu. Moom la ko Yàlla di relaté noonu ci Alxuraan, di ko wax xaaj njaga. Kon kooku moom foofu la histoire am jeexe, macha Allah.
Macha Allahu taala. Kon nag asxaabul uxdud mi ngi noonu ak rey nu ñaaw yi nga xam ni buur boobule ngir rek ñoom rawale seen pas-pas moo leen jaral ñu lakk leen. Waaye tamit gis nga xale bi génne baatu dëgg ngir nit ñi xam ne lii mooy dëgg. Moo tax mu sacrifice, joxe bakkanam moom. Nga xam ne kon loolu yàgg na ci kuy sóobu yoonu Yàlla. Nga joxe sa bakkan, joxe sa deret, joxe sa alal, dafa la koy jaral, macha Allahu taala. Léegi nag ñu ñëw nag ci Abraha.
Abraha, histoire am moom tamit entre Yémen la, Éthiopie.
Ak Makka.
Ah waaw, ak Makka. Mais Makka ni ko demul woon Makka moom. Xam nga, à cette époque c'était le royaume d'Aksum. Le royaume d'Aksum mooy Éthiopie bu njëkk boobu. Nga xam ne buur ba fa nekkoon moom la ñuy wax Najaasi.
Najaasi.
Li ñuy wax le corne de l'Afrique, Afrique, carte Afrique boo xoolee, am na lu mel ni benn béjjën, moom la ñuy wax corne de l'Afrique boobu. Moom foofu la dëkk yooyu nekkoon. Y avait l'Éthiopie, l'Érythrée, n'est-ce pas, dëkk yooyu noonu quoi.
Yémen.
Le Yémen, non, le Yémen mi ngi nekk ci péninsule arabique bi, ci l'autre versant. Ci après boo traversé kii mer d'Aden bi quoi. La mer d'Aden ci la golfe bi. Donc mais partie bi féete en Afrique moo doon nekkoon royaume d'Aksum, mais dafa am benn partie ci biir péninsule arabique boobu. Ci le Imrat, le Imyar, le Imyar moom la ñuy wax les Imyarites. Boobu foofu ñi fa dëkkoon mooy sud du Makka, le sud de la Mecque. Moom la ñuy wax les Imyarites, moom la ñuy wax royaume d'Himyar. Donc benn royaume la woon bu vaste boo xamante ni si ay nit ñu xonq ñoo fa dëkkoon, yoo xamante ni si xam nga Yéménites yi. Boo leen xoolee da gis ñoo gën a foncé arabe yi, ñoo gën a xaw a jege ñuul, dañuy xonq ba xaw a jege ñuul. Parce que dafa amoon benn brassage entre royaume d'Éthiopie, parce que bi nga xamee ne le royaume d'Aksum dafa dugg ba ci zone boobu. Donc Afrique yi boobu, noir yi ñu ngi woon foofu. Foofu nag la amoon la Abraha dëkkoon. Bi mu xamee ne buuru Éthiopie moo ko gouverné foofu, la xëy benn bis bi ñu demee ba nangu zone boobu ci côté versant bële, nga xam ne mooy côté Yémen. Am benn partie ci Yémen boo xamante ni si bi ñu ñëwee ba dominer leen, nit ñu xonq ñi fa dominer nit ñu ñuul ña fa nekkoon. Dañ leen a téye di leen torturer. Fa la am benn buur bu xëy benn bis téye di def noonu, di jàpp nit ñi, di leen weddiloo diine wala mu dugal leen ci safara. Mu gas benn pax bu yaatu, ñu taxan ci matt def ba mu fees, taal ko. Boobu yooyu dafa yàmbandu loolu, même européens yi sax bu yàggul. Il y a 3 siècles je crois, si je me trompe pas, 5 siècles. Le bûcher dañ ko daan def. Am na bu ñu daan jàpp nit ni sorcière la, ay France gii nii ngay gis nii. Dañ koy takk ci kaw aw sayu matt wu rëy, taal ko, muy tàkk di yuuxu ba sedd guy. Yàgg nañ ko def loolu, waxuma sax dan ba yàggul rek, il y a 3 siècles ou 5 siècles en tout cas, France gii ñu ngi ko doon def, yenn pays Europe gi yëpp nag moom lañ doon def. Moom la ñuy wax le bûcher boobu, dañ lay taal. Bu jàpp nit rek ni kii daal ab sorcière la, comme ni ñuy jàpp naan kii nga baal ma, kii dëmm la. Jàpp xam ne am na ba léegi pays africains yi sax. Am ñoo xam ne dañuy dégg naa dañuy jël seen waajur mu màggat sax sànni ko ci àll ba. Wala ñu rey ko parce que dañ naan ab dëmm la quoi. Comme ça bêtement, voilà.
Ah ouais, loolu.
Nit yàgg naa dof.
Wallaay loolu.
Ay idées yu arrêté lañ doon am quoi. Booba nag ñoom noonu lañ doon def. Buur bi xëy ni gars yi nañu bàyyi, na ngeen di weddi génn ci diine Isa. Ñu lànk, mu taal ab sébbam, indi waa dëkk bi yëpp weddi di Isa wala nga dugg ci taal bi moo fi sës. Am ñuy daw di dugg, ñiy daw di dugg, ñiy daw di dugg. Am na ñuy wax ne benn jigéen mi ngi boot doom. Bokk na ci liir yi wax officiellement. Officiellement maanaam ñu xam ni liir sàngam wax na, mais liir am na liir yu wax yoo xam ne xëy na kenn yëgu ko. Moo tax ma ne officiellement. Dañuy wax ne ñeenti liir ñoo wax ci histoire lu ñu xam yoo xam ne wax nañu quoi.
Ñu nettali ko.
Waaw, ñu nettali ko. Waaye liir booba wax nañu ci la bokk. Yaay ji da koo boot, daw song pax mi parce que bëggul weddi Yàlla mukk di dee ci kéefër. Bi mu dawee ba jub pax mi, xel mi dafa dem ci doom ji. Mu am ci moom ñeewante, daal di freiné, bëgg a def demi tour. Doom ji ni ko: "Yaay, duggal, safara si day jeex te safara sële ñu jëm ëllëg du jeex mukk."
Waaw waaw.
Ndaw si wëlbati ku waat.
Dem ci.
Takk fitam rek daw. Bi mu ñëwee bay tëb la Jibril rocc seen ruux ñoom ñaar, mu daanu ci biir safara si. Génn góor gu ñuy wax duus di rocceeku ndànk, di rocceeku ci biir public bi ba ni poymet, génn rek daw rek war wenn fasam rek tëdd ci li mu am. Yaay la duus.
Ko xam naa am mbayeen la.
Mbayeen la. Gaa yi topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, fas yi topp ko ba déggatuñu tànki fasam.
Mu ñam Mu ñam ay tànkam.
fes. Waaw. Góor gi ba mu fërëcee, mu dem ci César, wax ko ko, mu ne ko: "Demal Éthiopie, boo demee ci Najaasi boobu ku nekkoon buuru Éthiopie yaa ngi tudd Najaasi. Boo demee nga wax ko ko." Mu ñëw wax ko Najaasi. Najaasi yebal benn général bu tudd Abrat. Dinañ wax Abrat, ñu am ñu ne Arbat.
Arbat.
Bokkut ak Abraha.
Ah, bokkut ak Abraha.
Déedéet, Abrat wala Arbat bokkut ak Abraha. Abrat boobu mooy général bi nga xam ni moom la Najaasi yebal ni ko: "Demal foofu nga duma kooku nga xam ni mooy def loolu." Mu ñëw xeex ak ñoom ba duma ne leen. Buur boobu nit ku ñuul la woon. Mu xeex ak moom ba duma ko.
Buur ba mi ngi tuddoon Nuwaas. Nuwaas la tuddoon.
Ndeysaan.
Bi mu xeexee ñoom ba dominer leen, nangu dëkk bi nag, gouverner leen. Léegi nag téye waa dëkk bi, di leen torturer, di leen sonal, di leen fitnaal, parce que daf leen a mere ndax li tax ñu bëggoon a bàyyi diine, ñu ne nga tax ñu capable a bàyyi diine di topp xërëm. Mais ay nit ñu ñuul lañu, mu di leen torturer. Abraha nag mi ngi dëkk ci beneen Yaman bi ñuy wax Yaman Noor. Affaire bi metti ko. Ni ñuy def ay mbokkam yële. Mu ñëw fa benn bis attaqué Abraha boobu, moom Abraha.
Moom Abraha.
Attaqué Abraha, ñëw bi ñu jàkkaarloo ñaari armée yi. Abraha ni ko avant ñuy affronter suñuy armée yi muy bari ay dee, kaay maag yow ñu def benn duel. Ñu duel maag yow. Loolu danaan am. Par kenn xare Badar am na fa.
Ah waaw, dëgg la.
Kenn kennal d'abord, kenn kennal, kenn kennal.
Ba affaire yi xaw a kii, ñu doog ñu Ñu
ñu soog a waaw. affaire bi yàqoo rek, gars yi daje. Mu ni ko nañ kenn kennal, parce que parfois dafay arrêter ay guerre. Mu au lieu que mu am ay massacre. Parce que bu ñaari chef yi daje rek, kenn ki rey kenn ki, souvent affaire bi dafay Pour éviter ay massacre, parfois dañ koy def.
Dafay day taxaw, waaw.
Te boobaa yéen les vrais coupables yéenay xeex. Parce que yow chef bi yaa ak chef ba yéen am problème, mais armée bi ngeen di rey lu noonu pour rien, duñ ci bokk.
Dëgg dëgg.
Donc c'était une manière d'éviter les massacres. Mu ne kon ay ca Abraha génn ànd ak benn généralam. Abraha ñëw ànd ak moom tamit benn waay. Ñu Abraha ñu boole ñoom ñaar, Abraha ak waa ji. Mais waa ji ànd ak Abraha. Benn noir la, ponkal bu am doole, bu gaaw, bu mën a xeex. Moo attaqué Abraha. Soldat bi ñu ko booleel. Daf ko rey ci lu gaaw. Abraha ak Abraha xeex. Abraha jekku ko ba dagg ko ba yóbbu ci la ko ci jaas bi.
Moo waral léget boobu ñu.
Légitam boobu. Yóbbaale lenn ci tuñ wi ak genn wàllu bakkan bi mu dem. Mu xam ni jekk na ko. Général soldat bi ànd ak Abraha xam ni ñi ngi bëgg a rey Abraha.
Mu sot.
Rek mu attaqué waa ji. Abraha yëkkati ko ba ci kaw, presque avant muy laal suuf de xotti na biir bi.
Chot.
Bu gaaw, dafa efficace soldat boobu. Xam nga boobu Éthiopie, kenn mënul xeex ak ñoom, dañu amoon doole, am kattan, nekk ay géant, am wér, ba pare di yor ay xeej, di war ay ñay. Donc arabe mënul xeex ak ku war ñay quoi. Parce que moom gileem la xam. Léegi nag ñoom non seulement dañuy war ñay, mais ay lance la ñuy yor yu gudd. Te boobu arabe yi dañuy yor ay jaasi. Moo tax c'était impossible ñu xeex ak éthiopiens yi. Moo tax da nga daan xeex dem jël ay mercenaires éthiopiens yi ñu geeral la. Mu daal di def noonu, mu rey Abraha. Abraha fexe ba ñu rey Abraha. Abraha nag jël nguur ga. Récupérer ko léegi toog. Am ñu daw wax Najaasi ni ko Abraha, gis nga lii lépp ma lay wax nii moo jiitu tojum kaaba gi. Tojum kaaba gi ñëwlu. Pourquoi Abraha ni day toji kaaba gi? Moom laa lay expliquer.
D'accord, li waral toji kaaba gi.
pas rek Li waral toji kaaba gi, pas rek Abraha jóg dem toji kaaba gi, mais pourquoi moom intention bi. Histoire bi fii la commencé. Abraha, benn waaye dem wax ko Najaasi ni ko Abraha rey na Abraha. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw. Mu ni ko waat naa dinaa dëgg sama tànk ci suufu Yemen te Abraha danaa wat njañam loolu. Te booba Najaasi musul génn sax Éthiopie parce que soxlu ko. Abraha ñu xamal ko ni ko Najaasi giñ na ni dina dëgg tànkam suufu Yemen te dina wat sa njañ li. Abraha xam ne puissance boobu àttunu ko. Mu dem tibb benn, jël benn saaku def tibb ci suuf si, def ci wat boppam, def ci biir, jox ko benn waay ni ko boo demee ne ko man moom laa fi nekkal. Abraha bi mu fi tegoon, li mu tàmbal, li mu ko santoon, da koo bàyyi nekk ci leneen ci biir boppam. Ci lañ jàppante ba ma rey ko, waaye man moom rek laay déglu, moom laa fi toogal, lu mu wax ma jëf. Boole ko xaalis yónnee ko.
Daf ko nax.
Waaw, xam nga buur boo dikkee ni ko yaa gudd, yaa rafet, ba pare yëkkati xaalis jox ko.
Da lay gëm.
Ah, mu ne kon mi ngi xool ba xam, mais nerewul, mu ne mi ngi observé ba xam. Parce que nangoo naa humilier boppam, tibb suuf, wat boppam, jox ko. Ni ko damaa bëgg li nga waat nga wàcc, moo tax ma jox la suuf nga dëgg sa tànk ci suuf bi. Muy suufu Yemen. Sama njañ li nga wax di nga ko wat, mi ngi nii.
Watal naa ko sama bopp.
Xam nga loolu vraiment mooy wane ni man jox naa la sama bopp. Donc buur bi il pouvait plus rien faire. Abraha nag commencé di tabax benn palais foofu. Wala benn kaaba. Ni dafa bëgg. Dañuy temps bi jeex na. Est-ce que du ñu may ñu continuer ko, s'il te plaît? Parce que comme gars yi dañ mën a mën a. Wala temps wala yoonu.
Yoon sa yoon daaru du am.
Ah.
Non, damay bañ dagg ko quoi, histoire bi.
Wala nga xam Wala nga xam fi ngay toll rek.
Tu vois. Waaw, nañ ko bàyyi noonu kon ba.
Parce que xam naa ni man dinaa jàpp fi nga toll.
Très bien.
Mooy wat na njañam. Tibb suuf.
Non, du ci jeex.
Ah.
Ma ne ko même 5 minutes du ci jeex.
Waaw.
Barakallah.
Tab wat na njañam, watal na ko boppam.
Incha Allah.
Jébbalu na ci moom ci Najaasi yu.
Jeex na. Barakallah.
Man dinaa la tegal sama baaraam foofu, boo ñëwee fa ngay doorewaat wala nga tàmbalewaat ko ca kaw, wàcc si ñëw.
Incha Allah, waaw.
Ok, tàmbale ci kaw, wàcc si ñëw, du noonu?
Ah waaw, 10 minutes nee nañ ma dem 10 minutes kon ñu dem.
Aco ko, bismillah.
Parce que boo ko daggee rek day kii quoi. Abraha daal di commencé di tabax benn kaaba. Daal di caravane yii di ko romb di dem Màkka di ziyaare ji kaaba gi, su ma defaree bâtiment bu gën a rëy kaaba gi gën koo rafet, dina ñëw, xaalis boobu di ñëw fii au lieu que muy dem Màkka. Donc am na benn aspect économique bu mu ci am. Bëgg a contrôler lu bare. Mu tabax bâtiment bi ba mu rafet, mu egg ca kaw. Mu wax Najaasi ni ko yaa koy inauguré, tabaxal naa la fi benn tabax boo xam ni amul fenn, kenn amu ko, moo ëpp kaaba ga ca Màkka, te di ñaa ngi fay dem di fa yóbbu seen xaalis. Léegi balaa caag fi lañ ko indi, te xaalis boobu ci yow la jëm si. Ni ko su ma sañoon nga ñëw, boo ñëwee nga inauguré ko.
day font rek.
Najaasi ni kon baax na. Najaasi xëyee bis jógee Éthiopie jëm si foofu, ñu ngi yor benn armée boo xam ni ay milliers yi éléphants la, ay soldats yu puissants yëg ci. Ñu indi fa ñay yi. Abraha amul ñay, ñay yooya la demee. Abraha amul ñay.
Amul ñay.
Ñay yi Afrique lañ nekkoon, nekku joon ci péninsule arabique bi, te foofu mi ngi demoon ci presqu'île boobu arabe boobu. Donc sud du Makka, Makka mi ngi ko féete kaw, Yémen féete ko ni sa suuf, ci le royaume ci Imriyat, mooy royaume boobu nga xam ni royaume bu fay yàgg la. Bi ñu dikkee, benn waay, benn arabe bu fa ñëwoon, bu doon taxawal ba ñëw ci dëkk ba, bu dëkk Màkka, dégg wax ji, affaire bi metti ko ci xolam. Li Abraha nar a def nii, di xeex kaaba gi, di ko saboter, di wut beneen kaaba boo xam day détourner nit ñi. Waa ji bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, te buur bi ñëw na, buur Éthiopie ñëw na, ànd ak ay milliers de personnes, ñu dalal ko ci benn palais, mu toog, ñu war a fanaan foofu, ñu ko noosal ko musical, bu subaa mu soog a xëy dem visiter ji palais bi. Waa ji jóg ci guddi gi dem uti ay mbiri ay gannaaw kër, fu mu ko mën a amee ut.
Xëpp fa.
Xëpp fa, sotti ko fu mu fekk foos mu tànk yóbbu, sotti ko fa, saltel, saboté ko quoi.
Taqal miir bi.
Taqal miir yeeg fépp la saltel.
Wallaay ndeysaan.
Daal di raxasu ba set nag, takk ay bagaasam ci guddi gi ni fees. Abraha tëdd ba 10 heures, ñuy dem ba yoor yoor ba naaj bi tàng, ñu jóg nag ànd ak buur bi nag, ñuy doxont war a jëm ci palais, ci fi mu tabax nag, pour xool visite bi. Waaye bi ñëwee, bunt bu ñitti jët, mbir yi song leen, ñu daw wëlbatiku jublu beneen boor. Abraha, il était très très frustré, am lu ko naqari, am lu ko metti ci xolam. Mu ne ki def lii kan la? Ki def lii, ki dëkku ci dëkk bi du ko def, parce que ñi dëkk ci dëkk bi moom da leen a libéré ci benn waaye bu leen doon sonal. Ba pare mooy te xam nañu kenn amul fi du ko def lii. Ku fi am gan na ma ko wax. Génn góor ni ko man de amoon naa genn gan, waaye bi ma yeewoo gisuma ko ni ci guddi gi la dem yoonam. Mu ne gan gi fi ñu ko gan gi Màkka la dëkk.
Mu ne ko
ah waaw kay, yaa ngi soog a wax wax ji kay. Lii kay waa Màkka ñoo koy def, parce que xam na ni seen kaaba gi, suma kaaba gi bu ñëwee dootu dañ koy détourné, dootuñu fa dem. Daal ni comme dañuy saboter sama kaaba, man dinaa ñëw toj seen kaaba gi. Histoire baa ngi soog a judd.
Ah, macha Allah.
Loolu moo tax Abraha décidé ni day toji kaaba gi. Sinon Abraha amul benn raison buy tax mu jóg rek dem rek di toj kaaba gi nii comme ça, bêtement, sans aucune raison.
Dëgg dëgg.
Ci la Abraha soog a takke ay ñayam, ànd ak ay soldaaram, dox jëm Màkka, di tëggal ñuy fanaan ak a yendu, di fanaan ak a yendu ba agsi pindu Màkka. Mu def benn pause, ñu ko defal benn xayma nii, am benn tronam ci biir, mi ngi toog moom Abraha. Mu gis benn jaam buy taxawaalu foofu ak ay gëléemam, mu récupérer gëléem yi, jàpp te ni ko yow kaay, ki ku moom gëléem yi? Mu ne ko Abdul Muttalib. Mu ne ko kuy Abdul Muttalib? Mu ne ko mooy gouverneur u Màkka, mooy borom dëkk bi. Moom la ñu, moom mooy ki nga xam ne moo yor kaaba gi. Mu ne ko waaw kay, kooku nag laa soxla. Ni ko boo demee nee ko nangu naa ay gëléemam. Demal. Jaam bi dem dikk ni Abdul Muttalib, Abraha ngi ñëw, nee na dafay toj ci kaaba gi, sa gileem ya nag nangu na ko. Ndeysaan, Abdul Muttalib ni ñokket ca melokaanam ba, Ak mu am.
Taar ba ak Wallaay.
Taar bi.
Taar ba ak xëyba.
Majesté bi nekk ci moom.
Ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Leer yonent baa ngi dox ci ndiggam. Bu masaana am lu ko jaaxal, bu leer gi yëngoo ci ndiggam rek, day am satisfaction, xam ne Yàlla dina ci def tawfeex.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Moom la ko daan xamee. Mais bu nee tekk nag, dara yëngatuwul, mu tiit, xam ne ko ne xëy na lii Yàlla bugg ci lii. Mu daal di ñëw dox jëm ci Abraha. Bi ko Abraha gisee muy ñëw, ni muy rayonné, leer gi tàkk ci moom, ndax leer yonent bi mi ngi ci moom. Automatiquement Abraha daf ko jox benn respect. Bi mu ñëwee, mu gis ni kii daal bugguma koo teg ci suuf di toog ci trône bi, te du ma jóg sama trône nag di ko jox. Abraha dafa wàcc trône bi, ànd ak moom ñu toog ci suuf. Ñoom ñaan yëpp. Moom tamit respecté na ko quand même. Ni ko lu doon say tànk? Mu ni ko man kat samay gëléem laa jël si. Damaa dégg ni da ngaa nangu samay giléem, moo ma tax a ñëw pour nga delloo ma samay giléem rek. Abraha ni ko yow daal vraiment décevoir nga ma. Yow ma ñëw nangu say giléem, am intention toj seen kaaba gi, jéemoo tal lijjanti lu protéger seen kaaba gi, nga yow ay sagari giléem.
Ndeysaan.
Jëlal say giléem, lu may doyee giléem? Mu ni ko man kat kaaba gi am na borom.
Wallaahi.
Moom borom dina ko défendre. Man samay giléem rek laa soxla. Daal di koy sànni ay gëléemam. Màkka gépp tiit nag. Ah, kaaba gi dana toj.
Ndeysaan.
Puissance bi xam nañ ne àttanuñ ko. Tund yëpp nit a daw yéeg ci tund wu ne, ñi ñaa ngi ci taxaw di xool lan moo nar a xew.
Ak nan lay tojee kaaba gi.
Nan lay tojee kaaba gi, nan lañ koy défendre, mënuñ ci dara. Abraha nag commencé benn marche am, dox nag jëm si pindu kaaba gi. Ñuy tëgg ndënd yi di ñëw. Rek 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 rek. Muy avancé. Bi mu ñëwee bu jub kaaba gi, Abdul Muttalib ci la yëgee leeru yonent bi dox ci ndiggam. Mu bëgg ni nit ñi toog leen, dalal leen seen xel, Yàlla dinañu dimbali, Yàlla dinañu suturaal kaaba gi.
Waaw waaw.
Ci lañ demee ba mu yàgg rek, ñu jekki-jekki seen ni la ko Seydi Hadji Malick waxee.
Wa fii alam tara maa yashfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihim.
Wallahi.
Wa Abdu Mutalibin laaqaahu saailahu jimaaluhu wa huwa fi nuuri li badri timmi.
Wallahi.
Samaam Cheikh Alxaaji Malick ni lawla saalta xima baytin bihi sharufat abauka al ghurr bayna al urbi wal ajami. Mu ne ko ne wa xaala lil bayti rabbun sawfa yaxfazuhu azima xawmika la abxi siwa naami.
Wallaahi.
Ne ko néeg bi nga ne da koy toji am na borom, te boo jógee jëm ci borom ba jëm ci kaaba gi, borom dana ko wattul boppam.
Wallaahi.
Man samay gileem laa soxla, ndax samay gileem laa moom.
Wallaahi.
Aw ma droit man di jéem a protéger kaaba gi.
Waaw, wallaahi.
Chettet moo tax mu ni sa xaaj maa ngi nag ni su fekkee da nga mar marum xendeñ ci xam histoire Abraha, Jox ma sa nopp.
Demal ci alam tara.
Wa fi alam tara maa yashfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihi.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Chettet.
Ma nga ci alam tara.
Waaw.
Moo tax Abraha ñëw. Bi mu ñëwee bu jub kaaba gi nag, ci la ñaayam wa nag rës.
Ndeysaan.
Moom lay hunnaanatun.
Waaw, mu ni Garra maxshiyan wa gaara xuwaara sawrin.
Hunnaanatun. Voilà.
Ayna rana.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ni xunaatatun garra maxshiyan wa gaara xuwaara sawri xiina rana lil wajhi fi raxami. Bi mu gisee Abdul Mutalib dafa
Dafa ni nërëm ñaari bët yi oomam, moom ñaay wa.
Màggal ko.
Bay bopp bi ci suuf.
Allahu akbar.
Di ŋaax, di ŋaax comme nag.
Chettet.
Noonu di jooy benn jooy bu garaaw, bu profond, parce que moom ñay wi xam ne lii lan la, xam ne kii kan la, ñay wi gëm na Yàlla. Abraha dàq fu ne ñu def dóor, ñay wi lànk bay bopp bi ci suuf si, ni moom dee moo ko gën a dox jëm ci kaaba gi di ko yàq ji.
Wa saajidun fiiluhul mubyadu xiina raa Nuura nabii wa xablan kaana lam yanami, te daaw ko def.
Wallaahi. Déedéet, keroog la ko def, ñu xam ne ñay wi de lan la. Fi ñu jaaxlee noonu nag, ñu taxaw di niix ni xiin xiini, naka la ñu war a def? Ca lañ sekkee jekki-jekki rek gis asamaan si mel lu lëndëm ñuul kukk, ay picc yu baree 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 yu weex tal dikk envahir asamaan si. Nit ñi teen di xool, waaw lii moom lu mu doon? Picc yi ñoom fu ñu jógee? Picc yi ndekk benn bu ci nekk mi ngi seex ci sàll wi ci begam benn xeer, xeer boo xam ñu ngi ko jëlee ci jahanama.
Chettet.
Bi ñu ñëwee, kenn ku nekk sa xeer dañ caa bind sa tur, ba mu des Abraha, piccam moom mi ngi taxaw rek di ko xool. Bi ñu ñëwee, ñu sànni, ku nekk sànni xeer ca kaw nit soldaar ya. Xeer yi bu dalee ci bopp nit ki, day traversé yaram bi, jaar ci colonne vertébrale u ñay wi, bënn ko, dugg ci biir suuf si, dellu safara.
Chettet.
Ba soldaar yëpp ni si suuf rësëx. Abraha moom def demi tour, wëlbati ko. Am nañ am na benn waay la piccam topp, moom rek moo dem ba ëgg ca dëkk ba.
Nettali.
Ñëw nettali ko. Bi mu ko nettalee ba noppi, dañu waaw kay, picc yu mel nii la, picc yu ni ko tay.
Li ko jëlee sa wàll.
Waaw, Abraha day dox ci àll bi, yaram wi xàppatiku di wadd.
Allahu akbar.
Day dox ba si yàgg, wet gi fi jekk-jekk rek mel lu nëb, mel ni dafay nëb di wadd, loxo bi jekk-jekk dañ. Noonu lay doxee noonu di kaye kaye ngi di dox di dox ba daanu ci suuf. Loolu moo ko rey. Donc loolu mooy histoire ki nga xamante ni si mooy Abraha, ci fi nga xam ne jaar na fa ci kaaba gi. Yàlla mooy ki nga xam ni mooy aar kaabaam. Waaye nag ma dana dem ba tollu jamono boo xam ni yonent boo xam ne dana am waaju dikk, dana mas a toj ci kaaba gi dara. Toj kaaba gi nag firiwul mu màbb kaaba gi ba mu jeex, mais dina am benn partie bu ci màbb boo xam ne danañ ko mujj toj. Xëy na ñu defaraat ko après, mais ay xeex lay doon ak ay.